Nee na itam gis na mu def loo xam ni mooy yeesal waxin. Nee na yonent bi def na ko yeesal waxin. Nee na ndax Yàlla li moo tedd, li moo bind nit ñi, li moo tedd yépp, nee na na mu doon waxe ca jamono Ibrahim, waxe ko ca jamono Musa, waxe ko ca jamono Isa, bu yonent bi soppiwul woon waxin, diine du fi ëpp xorom. Waaw, ndax dafay am moo tax kilifa sax, kilifa rek ku ne waru ko nettalil. Di nga nettalil kilifa ñu ni cam te fekk ci yow la. Waaw, waaw, di nga fekk fukki nit nga bëgg leen wax waxu kilifa, mais kenn ku ne dangay natt fu mu toll waxe ko ko ca làmmiñam. Boo ko deful rek yàq.